Baay, ba ngay takk soxna yëguma.
Sama soxna man?
Sa soxna yow.
Ma yëgal.
Waaw papa, pour man lépp looy dugg war nga ma mën a woo man mii sa taaw nga waxtaane kook man, waaye danga xëy def la la neex. Li ma gën a metti mooy nga dem takk koo xamante ni muuma la.
Bàyyil muuma.
Duma ko baax ndax xamul tax nee nañ manque de communication gën a bon ci lépp. Manque de communication baaxul ci dara, ndax bul gis ni sa doom laa rek waroo maa yëgal, ndax kenn ku nekk war ngay mën a dolli sa morom.
Waaw góor, wax nga wax ji yëpp. Kenn ku ne mën ngaa dolli sa morom, waaye vie man duma sa morom, man sa baay laa. Yow jeexal nga wax ji, man sa baay laa.
Kii nan lay communiquer ak sama yaay?
Nan lay communiquer ak man? Ni muy communiquer ak man kay mën na koo communiquer ak sa yaay.
Balaa mën a communiquer ak sama yaay war a yow mii di ndeyi mbili gi kër ga tas. Ñu naan lu tas kër ga, yow yaa ko tas.
Man maa tas sama.
Waaw, gis nga bàyyi, danga dàq sama yaay, man damay ànd ak sama yaay, sama raq day ànd ak sama yaay. Celui-là pour relever le défi. Man maay uti, maay ami incha Allah, te maay defal sama ndey. Sama yaay ginaar la, ñun ñooy ay cuujam, te nee nañu ku dàq ginaar ay cuujam topp ko. Waaw.
Jërëjëf. Xam nga li ma lay bëgg a xamal, nga fàttali ko tuuti rek. Dama laa jur fu ma la war a jure, nga doon lu ndaw màgg, ma da dugg école, ma dugal la école, seetaan ma la benn nu fayal sa njàng lépp. Kon damaa bëgg nga xalaat foofu bu baax.
Bàyyi, t'as fui tes responsabilités. Sama yaay man maay veiller ci moom, duma ko bàyyi moom seul muy dem.
Allo Ami, waaw yow looy jooy? Ah, fase taw. Waaw moom lu tax muuma ban nga ne ma kii mooy baadoo la tigi tigi di workot, mais kii vaurien la. Ah déedéet, warul warul te ngeen am ñetti doom. Dinaa fa ñëw dégg, bàyyi jooye nag nuy man. Waaw ok.
Waaw, ñëw. Qu'est-ce qu'il y a? Man dama ñëw après nga oo ma téléphone, dama fekk ma fii. Maa jàmm?
Eh bébé, man dama am problème.
Da ngay fen. Ban problème la? Non si yow man ngaa mel nii nga mel naa ne nga am problème. Donc tu explique toi lan la.
Ami mooy sama xarit.
Waaw, xam naa ko.
Moom daal la jëkkër ji fase.
Fase looy wax ni?
Fase billaahi.
Mais lan la def ba mu war ko mën a fase?
Yow dakaa bëggoon a fase dong. Man bu ko jënde woon ku ko jar sax ma ne waaw, waaye moomoo bi si koñ bi dof bu réew boobu.
Sa muuma ba doon jàppanteeg man.
Réew ba dof moom la takk génn am si biti.
Waaw, mais nag attention, mais Ami lan la def nag ba fase bi am? Parce que tamit attention, man doo ma nettali benn version rek ma jàpp benn version. Non, du ma def loolu de. Te et puis yéen jigéen ñi da ngeen doy waar.
Waa.
Waaw, bien sûr.
Yow kii war kii génn jabar takk jabar.
Waaw, mais yan condition la ko génnee tamit?
Ak lu si manti am waru kaa fase. Kële la bëggoon a takk moo tax mu fase ko de. Baadoo la, yéen ñëpp a yem.
Boo moytuwul nag yaa ciy tegu.
Man mii?
Yow yaay tegu.
Waay, defal lu mel noonu. Kenn de dugg na mooy génn naa ci biti. Man mii?
Waaw.
Defal lu nu rox loolu.
Parce que xam nga lan moo tax sama diine daf ma may ba ñeent.
Loo signé woon?
Ba mais lan Na waaw, d'accord, polygamie laa signé woon, mais polygamie boobu erreur la, d'une façon erreur boo xam ne maanaam dinaa ko rattraper.
Yow lan nga signé woon laa la wax? Kon foofu nga toll.
Waaw, pour ma rattraper ko dina dama ciy waxtaan ak yow.
Loolu dafa wees. Affaire signé yooyu loolu dépassé nañ ko.
Signé woon naa nag benn jabar nag, signé woon naa ko nag, wante dinaa tëpp signature ba nag.
Képp signature.
Bis boo bëggee yor li jikko yi, gis nga Thérèse Ndiaye la mu def ban fase ka, yow bis boo ma ko defee dama lay rey moom.
Yow maa la ne yow dangaa mën a am keneen ku dul man.
Ah, loolu nga wax.
Waaw.
Waaw, am na sax neex loolu sax am na sax, mais nag bëgguma nag ngeen di ci profité ay occasion. Bis boo ma jéemee indi benn problème, je quitte, je quitte, je exécuté.
Lenn de dinaa la ko xamal. Mooy kenn dugg na si kër gi mooy samay tànk si biti. Yow sax xam nga ne man du ma wujj.
Ah.
Defal lu nu rox loolu.
Non, mais nag yow attention, yow war nañ waxtaan. Parce que xam nga lan laay be non, dafa am loo xam dama bëgg ñu waxtaan. Man bëgg naa la, franchement parler, bu ma nee bëgguma la waxuma dëgg. Après xam nga ne lii jaaduwul de. Yàlla na ma Yàlla musal ci Vienna.